Voilà, rapidement ñu dalal fii kii di Mame Libasse Laye Thiaw. Moom mi ngi nekk auteur bu livre bi di Océan de lumière, Seydina Limamou Lahi Al Mahdi. Di fàttali itam ne doom la ci ki nga xamante ni moo di porte parole bu kii di xalif général des Layènes. Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi, di la dalal ci plateau.
Soxna si, ñu ngi lay fay, di la wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu gis nga titré li nga xamante ni moo di sa livre bi Océan de lumière. Est-ce que mën nga ñëwaat ci choix bi, choix du titre, laataa ñu ñëw ci contenu bi?
Waaw, choix wu titre bi, li ko motiver mooy indi ay leeral ci lu xamante ni nii dafa bëri ay lëndëm lëndëm ci bëtu nit ñi ci Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam ak li mu wooteek li muy jàngale. Donc bi ñu seetloo ne bëri na si lu si nit ñu xamul, lu si nit ñu wuute wut umpale, bëri na si tamit désinformation. Donc lëndëm googu nga xam ne bari nañu ci nekk, moom lañ fas yéene xeex ngir indi ci leer li ay leeral.
Et d'accord, li nga xamante ni moom mooy point phare yi, est-ce que mën nañ ci ñëw ci point yi nga xamante ni moom moo gën a am solo ci biir livre bi nga daal di ko ci tënk? Est-ce que mën nga si ñëwaat comme ça ñu am ci benn idée?
Waaw, point phare yi, bi si jiitu mooy li Seydina Limaamu Laay woote mooy lan alayhi salaatu wasalaam. Histoire Limaamul Mahdi yu ñu bari xam nañ ko. Baay Laay feeñ ci Sénégal, woote ne mooy Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wasalaam. Fi mu ko wutaleeg ñeneen ñi nag mooy dafa ne moom yonent la, waaye yemul ci wax yonent la, dafa ne mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa ne dafa dellu si waat pour une seconde mission en tant que Imaamullahil Mahdi. Bi mu waxee loolu nag, ça a soulevé beaucoup de contestation. Nit ñi daal di ko ne yonent dootu fi ñëw. Mu ne leen waxuma leen beneen yonent laa, dama ne mën a démb, mën a tey. Donc histoire de retour la et non pas de réincarnation comme ni ñu koy dégg ñu koy waxee un peu partout. Il s'agit du loolu, mbirum dellu si la. Donc loolu mën a démb mën a tey boobu moom lañ commencé pour expliquer ko, parce que loolu fekk leerul ci bopp nit ñi du ñu mën a avancer. Parce que blocage la ci seen bopp. Yonentu dootul ñëw ba pare am ku ñëw, da leen indil problème. Te yonentu dootul ñëw nag du lu sax ci alxuraan, du lu sax ci sunna. Yonent amul moo sax ci alxuraan, maanaam xaataman nabiyina mooy ne tëj na yonent yi. Tëj boobu nga xamante ne ñëwu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëj na ko ñëwu yonent yi, tekkiwul ne keneen dootul ñëw, tekkiwul ne ñi ñëwoon du ñu ñëwaat. Loolu li muy firi mooy ne limu yonent yi jeex na cib ñëwam. Maanaam moom la njëkk bind yonent yëpp. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ko xulixtu xablal anbiyaa yi, man la njëkk bind yonent yëpp, wa bu istu ba'dahum, ñoom ñëpp nag dañ leen yónni ba noppi soog ma yónni. Donc il est le dernier. Donc mën na démb mën na tey mooy lan? Dama dellu si. Maanaam mu ngi exemple may faral di joxe, mu ngi mel ne ñu am benn salle boo xam ne effectif bi dañ ko fixé, dañ ko limité à 313 par exemple, ne 313 personnes rek ñoo fi war a dugg. Bi 313 personnes yu ñëwee, ñu ne mat na, donc keneen warul ñëw. Léegi ci biir 313 yi am ci ku génn ñëw dugg si waat, ñu bëgg ko empêcher dugg sous prétexte que ne mat na. Nga kooku mënuñu ko teree dugg, dala naan fi laa nekkoon, fi laa jóge. Donc li nga ko war a laaj mooy lan moo may firndeel ne fi nga jóge, mu jox la ay preuve am. Waaw, li mu woote nag ne yonent la, li koy firndeel du ay ticket, du ay carte, du dara, mujizaat la. Moom la alxuraan di woowee aaya. Mooy lan? Mooy wax wala jëf joo xamante ne kenn mënu ko ku dul yàlla. Donc mbiru Seydina Limaamu lu simple la waroon doon, parce que dafa waxul ne Limaamul Mahdi yi kese la, dafa ne dama mën a démb maa ngi fi woon, dama dellu si. Donc yokku fi dara, dafa lim bi c'est maintenu. Li ñu ko waroon laaj mooy comme da nga ne yàlla moo la yónni, yàlla mi la yónni lu mu la jox? Loolu war na am authenticité. Yàlla ku mu yónni daf lay jox loo xam ne ku ko xool xam ne lii kenn mënu ko ku dul yàlla. Loolu lañ ko waroon laaj. Au lieu ñu laaj ko loolu, ñu dugg ci ay débat wu texte nga xamante ne kenn du ci génn, parce que ku nekk ak li nga liir, ku nekk ak la nga ca dégg, ku nekk ak la nga ca tànn, on ne s'en sortira pas. Nañ ko laaj preuve. Loolu mooy buntu bu njëkk bi, mooy mën a démb mën a tey. Loolu laa njëkk a leeral. Deuxième bi, ma leeral preuve yi nga xamante ne moom la Seydina Limaamu Laay indi alayhi salaatu wasalaam. Te mooy lan? Mooy li ma wax léegi, boo delloo ci titre bi, océan. Ku wax Seydina Limaamu Laay sa xel dem ci géej, ndax fi Sénégal gépp xam nañ ne dafa randal géej. Sénégal gépp xam nañ ne mu ngi tëdd ci tefesu géej. Mais te loolu mooy jëf joo xam ne kenn mënu ko ku dul yàlla. Loolu mooy kéemaan suñu borom. Livre bi solo mooy damay fàttaliwaat jullit ñi solo bi nga xam ne kéemaan am na ko ci nit ñi. Yàlla kéemaan lay waxee ak ñun.
Mais dañu nekk ci jamono joo xam ne, tout comme jamono yu njëkk yi, dañu xeeb kiimaan. Te loolu musiba la, parce que bu ñu xeebee kiimaan mooy xeeb nañ loo xam ne kenn mënu ko ku dul Yàlla. Voie d'expression boobu la suñu borom am ak ñun. Bu ñu demee nag ba li Yàlla di def amatul sens ci ñun, suñuy xalaati bopp ak suñuy téere bopp moom moo ñu ko gënal, on passera à côté de l'important.
Parce que da nga jàpp ni ñu ngi ci époque boo xam ni genre livre yi su génnul, histoire yu mel noonu mun nañ dem ba fàtte ko wala boo ko nasaxal ko ba nga xamante ne xëy na ñu ko waroon xam dina leen réer.
Effectivement, te loolu lañ gis, parce que seetlu ngeen ne régulièrement ay nit ñu ngi génn di ci wax te bokkuñu ci. Liñ ciy wax dëppoowul ak li am. Ñun ñi si dëppoowul ak li am, désinformation bu jéggi dayoo, parce que ñu ngi acharné wu pour suul ko.
Dëppoowul ak.
Dañu am problème ñoom, te niñ koy suulee, au lieu ñu dellu ci alxuraan, parce que ñoom ñëpp da nga leen dégg ñu ne nañ dellu ci alxuraan, mais nañ dellu ci alxuraan. Bu ñu delloo ci alxuraan, li alxuraan wax, yone Yàlla ay yonentaam, du ñun suñuy boroom xam-xam ñoo ñuy wax ni kii yonent la ou pas, parce que du seen yonent. Yonent kan la? Yàlla. Donc Yàlla moom mooy mi ñu naan kii bu dee sama yonent la, dinaa ko jox loo xam ne kenn mënu ko ku dul man. Loolu defe naa c'est simple. Te loolu mooy lu koy kii ma ubbil say bët xool, ubbil say nopp déglu, yoral sam xel di xalaat, te xam ne ku ne Yàllaa ma yónni mën loo xam ne kenn def loo xam ne kenn mënu ko ku dul Yàlla. Defe naa waruñu am sikki sàkk ne keneen a ko def bu dee am nañ tawxiid. Waaw, donc foofu lañ toll fi mu toll nii. Léegi nag livre bi li ko indi, li ko waral mooy ñu delloo si waat, xam ne alxuraan ba fa delloo li fa nekk ci aaya yuy tëkku ñuy weddi kéemaani Yàlla, kenn mënu la wax nu mu toll. Moom laay wax ne naka la nit di jànge alxuraan gis si ne ñi wet ñi Yàlla alak ñëpp ci xeet yi jiitu mooy ñi nga xam ne bi seeni yonent ñëwee indil leen ay kéemaan, dañoo weddi kéemaan yi. Loolu la ñuy jàng bés bu jot ci alxuraan, ñu ngi koy jàng ci téere bi. Loolu la alxuraan di wax commencement ba fin daanaka, di ci indi exemple waa xeetu Saalix nga xam ne ba mu wootee gëléem la génne ci xeer, am suñu ko weddi ba tër gëléem nga rendi ko. Loolu la wax ci histoire Moussa nga xamante ne da doon sànni bant mu doon jaan, njibaru firaw ne yi doon jéem a rey loolu di sànni seen bant daawul doon jaan. Saxaru ayunan naas, Yàlla dafa ne dañoo njibar bëtu nit ñi, nit ñee doon xool di gis jaan, mais jaan nekk fa, bant fa ne. Pourquoi? Parce que réel Yàllaa ko moom, alxaqu min rabbika. Donc jaan piir Yàllaa ko moom. Kéemaan yooyu ñi gëm texe, ñi ko weddi alku. Yonent bi xar weer mu jaar nii, bii jaar nee, am suñu ko gis gëm, am suñu ko gis weddi. Ñi gëm texe, ña weddi alku. Yonent Yàlla Isaa daan dekkal ku dee. Donc bu nit ñëwee ne ci ñooñu laa bokk, dañ ko naan defal li ñooñu daan def, c'est tout, et non pas ñuy dem di jël ay wax yi kenn xamul, ku nekk sa déggin bëgg a jël loolu mu féete kaw alxuraan. Xam nga loolu c'est pas logique. Donc ku wax loolu ba pare, géej gi Yàlla moom mu ne la randul puus géej gi, géej gi puus, te ñëpp témoigné nañ ko, kenn mënu ko wedd ndax mu ngi ñu jàkkaar lool. Li alxuraan ne naka ngeen di weddee lu ngeen jàkkaar lool, naka ngeen di weddee samay kéemaan te fekk yéen a ngi jàkkaarleeg moom. Loolu lu jéggi dayo la. Tëdd ci tefesu géej, parce que bu tëddoon feneen fu dul ci plage bi, ku mu neex ne du dëgg, waa Laayeen ñoo ko sos, ñoo ko créé. Mais image yaa ngi fi, yor ngeen ko. Xabroom mu ngi ci tefes gi parce qu'il avait garanti que ne du ko fa fekk, du ko fa jëlee. Et cela depuis 1909. Loolu ku ko mën keneen ku dul Yàlla, ku am tawxiid ku ne xam nga ne loolu Yàlla rek a ko def.
Te yooyu bokk na ci nga xamante ni en tout cas ci yu ñu gën a xam ci moom la.
Waaw.
C'est limite universel en tout cas. Loolu kenn du raconter histoire Seydina Limamou Laye te doo ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam. Voilà.
Mais est-ce que am na ci yoo xamante ni mën na doon, bon, je dirais pas révélation, mais lu nit ñi réeree la woon peut-être si moom, te aujourd'hui tey tënk nga ko ci livre bi, toujours bokk ci parcours am, nga mën ci delluwaat ak ñun?
Jërëjëf. Lu bokk ci parcours boppam lu wuteeg loolu noonu.
Waaw.
Waaw, ba indi nay jàngale, parce que yonent bu woote tam buñ la wuysee war nga jox.
Parce que bëri na quand même loo xamante ni def na ko, bëri na loo xamante ni ay œuvre la yu mu fi bàyyi.
Waaw. Waa, bari na.
Mis à part loolu nga xam ni bokk na ci lu ñuy raconter toujours, ñëpp xam ko.
Waaw.
Soxla nañ aussi xam leneen loo xamante ni voilà, bàyyi na ko fi, def na ko fi, bàyyi ko.
Effectivement loolu dëgg la, mais bu ñu fàttee ne loolu c'est l'essentiel. Man bëgguma ñu reléguer loolu au second plan, parce que loolu moo nekk au cœur, ci xolu alxuraan.
Bien sûr.
Donc bu ne faisons pas comme si ce n'est oui, c'est fait, passons à autre chose. Non, c'est ça l'élément central. Tout tourne autour de cela parce que c'est ça qui confirme. Baal ma ci tubaab bi, maa ngi kii. Donc mais def na fi lu dul jeex, def na fi lu bari. Da daan rey di dekkal, da daan fekk ku feebar mu faj la, da daan samp nit du bouger, yi mu kii maanaam du jeex. Yu am na ñu ci tënk ci téere bi. Au delà de loolu def na ay jàngale, bokk na ci gën a siiw Mooy xeex gi nga xam ne xeex na ko gënaat la ci suñu biir. Ku ne xam na ne loolu Sénégal problème la fi. Problème mu askan, problème mu xeet, problème mu xeebaate. Ku ne xam na ne Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam bi mu wootee dafa dàq gënaat le sant, maanaam maa la gën parce que sant na diw laa sant, déedéet. Mu ne ñun ñëpp ay jaami Yàlla lañ, nañ sant laahi, ndax jaam jaamu kan laahi Yàlla. Moo la nuyoo ne la laay, nga fay ma ne ma laay. Ñun dañuy dëkk si suñu kër, bokk benn maam, kii papa kii bokkuñu santi cosaan, du ñu xamante suñuy sant. Man amoon naa benn cousin boo xam ne mu nit ñëwaan ci kër gi di ko seet, bu nee diw ana diw mbeng rek, ñu ne ko doon dëkk fi de, te sama doomu bàjjen la, pour te dire. Waaw, loolu day tax dootu distinction yooyu nga xam ne di si lañ indi xeebaate. Bàyyi laa jàngale na ko.
Ba ci si tarixa yi sax dañ koy seetlu, Laayeen yi ils sont ouverts en tout cas ci même ci seen ay conférence, ci ay daayira yi nga xamante ni ñu ngi koy organiser.
Waaw, waaw, dëgg la.
Dañ fay gis ñuy représenter tarixa bu ci nekk ci seen ay zikr rek yu nekk. Dañuy sentir boobule ouverture nga xamante ni am nañ ko ci yeneen tarixa yi.
Dëgg la. Dëgg la. Suñu kër, suñu kilifa yi dañ daan wax ne boroom kër ci këram fu ko neex dugg. Seydina Limaamu mooy Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Donc fu ñu ci dem dañ fay nekk à l'aise, amuñu problème fenn. Loolu dañ ko dëggal, dañ ko doxal, àdduna bi gis nañ ko. Fu ñu ci dem dañ fay nekk à l'aise, nangu sa mbaaxu moroom du tere nga xam ne ki nga yaakaar mooy xayru xalxilaahi, te lépp diineem la, parce que moo ñu ne jullit ñëpp ay mbokk lañ. Moo tax suñu discours mënul doon discours yàq, discours fàttali la ak xamal ak xeex réer. Mais au-delà de cela ñëpp ay taalibe Seydina Limaamu lañ, parce que moo ma démb moo ma tey. Dafa am ñu ko xam démb, am ñu ko xam tey, am ñu ko xamul, mais famille bi benn famille la. Waaw, muy waa famille yu lislaam. Loolu moo tax loolu jàngale boobu sëñ Ablaye mi nga xamante ni mu ngi génn àdduna bu yàggul, yàlla na Yàlla yokk leeram, dox ci lu yaatu loo xam ne àdduna bi yëpp teg nañ ci seen bët. Waaw.
Tey livre bi naka la publication bi demee, bind bi naka la demee, ñaata temps la jël et tout ça, nga ñëwaat ci un peu.
Waaw. Waaw, mbirum yonent, mbirum Limaamul Mahdi, àdduna gépp di ko seet, Yàlla xéewale ko Sénégal. Bu ñu ko wanoon àdduna, àdduna gis ko, xam ko, gis firnde yi, àdduna gépp dinañ fi dëgmal. Yiiw ak teraanga ju dul jeex ak xéewalu àdduna ak àllaaxira lay doon si réew mi. Moo tax ñun mësuñu dañ ci def ay gëstu. Moom laay wax, livre bi du lu ma toog nii rek bind ko nii d'un seul coup. Dañ ko waajal ay année ci ginnaaw, di def ay gëstu di teg ngir waajal leneen. Jamono dox ba jot am, ñu dajale gëstu yooyu noonu bind ko téere, am si ñu si jàppale ku si mel ne Cheikh Laye Mbengue, ñu daal di ko génne. Période xam nga ku ne xam ne ne jamono yu wees amoon nañ fi ay confinement, donc jot gënoon na bari que d'habitude, donc mu doonoon suñu occupation. Ñun ñax ñun amuñu beneen occupation en dehors de diine ji, lépp si lay suñu lépp si lay tourner. Donc mënuñu la wax ne temps tàngam la ñu jëlal, parce que ba ñu xàmmee ba tey mbirum Seydina Limaamu Laay ci gëstu ko la ñu nekk ak di ko dajale.
Dangeen ci gëstu di bind ba keroog ngeen koy dajale.
Waaw, ñu koy dajale. Waaw, bind yi nag moom xëy na moo ci bariwul trop, parce que wax bi la ñuy ëpp di faral di def, te loolu tam bokk na ci li tax désinformation bi bari, parce que ñeneen ñu bokkul ci ñun ñu ngi bind di wax ci ñun lu dul dëgg, te loo xamante ne nii ñun buñ ko liiree sax dañuy yéemu, mësuñu ko dégg sax bañ juddoo ba léegi, te bu kenn génnaatoon suba ñu déggaat ci moom lu bees lu ñu xamul. Donc loolu mooy waral ñu su mel ne man ak ñeneen taxaw tey pour bind ngir xamal nit ñi li fi nekk lan la. Ku bëgg, ñi bëgg a xam Laayeen bari na, donc ku ko bëgg mën nga jaar ci téere yu mel nii, xam ne ñun ñi fa nekk bind nañ fa, au lieu ngay jaar feneen ñu lay wax loo xamante ne dëppoowul ak li am ci kër gi.
Fu ñuy jeexalee rek mooy comme nañu nekk ci jamono boo xam ni jafe-jafe yi bëri na, coow li bëri na aussi parfois ci yenn domaines yi. Lan mooy jàngale bi nga xamante ni moom Seydina Limamou Laye defoon na ko en réponse ak yenn yi ñuy dund ci jamono ji, ak lu mu mënti doon, mu nekk wàllum mœurs, mu nekk wàllum religion ci diine gi, wala loo xamante ni ça concerne la société en général, nga mën ñu ko fàttali pour ñu mën a tëjee loolu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, c'est une question pertinente, ndax yow moom laa wax sànq, yonent bu ñëw da nga indi jàngale. Seydina Limaamu nag li mu ñu jàngal bi mu ñëwee mooy jihaadu nafs, maanaam xeex sa bakken. Ku ne xam ne ne li tasaare àdduna mooy kenn ku nekk li la neex rek ngay def, te loolu alxuraan dëgg tënk looloo ñu sonal. Waaw, ku ne yaa ngi xuloo ñu weddi yonent sax, loolu la dañoo nekk ci mbir mu neex leen, yonent ñëw perturber leen, parce que li ñu nekk fas yéene ñu coy jóge. Bakken moo ñu sonal, te moom la ñu bàyyi laay di xeexloo. Alxuraan dafa ne Yàlla suñu borom law ittaba al xaqu ahwaahum la fasadati samawaatu wal ard wa man fihinna bal ataynaahum bi zikrihim fa hum an zikrihim muridun. Mu ne nit ñi bu fekkoon sama sàkkuteef li may sàkk dama koy def en fonction de seen bànneexu bakken ñoom, Yàlla nee na kon asamaan ak suuf ak ñi sa biir rajaxoo nañ.
Booy xool rajo xoo googu ñu dal daanaka. Mu ne bal ataynaahum bi zikrihim, dama jël xel jox ko nit ngir mu topp xelam. Fa hum an zikrihim muridun, nit ñi du muuyu seen xel ne dañuy topp seen bànneex. Topp sa bànneex boobu nag moo indi li fi nekk. Dañu moomul suñu bopp, nañu moom suñu nañu dañu moomul, dañu yiliful suñu bakken. Yenn wax yi boo koy dégg xam ne ci tey bakken lañ koy defee. Yenn jëf yu ñaaw yi ci mbedd yi boo gisee xam ne nit ki dafay def lu ko neex, gis dëgg ne maa bañ, topp sa bakken la. Nañu xeex suñu bakken te xam ne mooy lu ñuy musal si àdduna, musal ñu si àllaaxira. Képp koo xam ne ni topp nga sa bakken, ci alkande la la jëmee, fii ci àdduna ak ca àllaaxira. Nañu ànd ak suñu xel, bon sens. Damay mës a wax ak benn nit mu ne diine du dara, diine Yàlla existé wul ca tubaab yi, Yàlla existé wul, li diine di jàngale bon sens la. Ma ne ko waaw, diine mooy bon sens. Boo génnee ci diine mënul ñëw jàngale lu juyoo bon sens. Mais nit ñu dañ bàyyi suñu bon sens léegi topp suñuy passion. Nañ dellu ci waat ci xeex suñu bakken. Lu jafe la nag, jàkkaarloog noonu yor jaasi jëm ci moom yomb na parce que sa noon la, mais jël sa jaasi yow jëmale ko ci sa bopp, say bànneexu bakken, lu jafe nit la. Yàlla na si Yàlla dimbali ba jàngale Seydina Limaamu boobu alayhi salaatu wasalaam, ñu mën ko jëfee.
Amiin. Ñu lay jaajëfal bu baax, di fàttali ne ki ñu fi dalal tey moom moo di Mame Libasse Thiaw Laye. Donc moom auteur la de ce livre Océan de lumière, ñu jagleel ko Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Donc moom lañ fi fas yéene, moom lañ doon dalal, waxtaanee lu jëm ci boobu lee téere. Merci beaucoup.
Jërëjëf soxna si.
Bu baax a baax ci teewaay bi. Di leen jaajëfal yéen ñi téléspectateurs yu 2STV ak ñu ñu doon topp depuis ce matin. Di leen jox rendez-vous demain incha Allah ci beneen numéro. Ñu yendu jàmm. Merci beaucoup, passez une excellente journée.